Jërë ngeen jëf mbokk yi, xarit yi seen Africa Press 24. Ñu ngi fii nga xamante ne mooy ëttu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi nii toog nga xam ne mooy sëñ Modou Ndiaye Nguédiane, fas yéene rek waxtaan ak moom tuuti rek ci gàmmu gi. Moom ndax waajuram moom moo nekkoon ak ñoom ñoo àndoon ak Cheikh Ibrahima. Ñu nuyu ko rek, bàyyi ko moom mu nuyoog ñi nga siyaan. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Fay nañ la nuyoo bi, di la delloo siyaare bi, ndax bis bi dafa doon bis bu màgg ci lislaam. Li ko tax a màgg itam, ku tedd ki Seydina Muhammad Rasulullahi bu ganee jamono ci weer wi 12 fan jullit yëpp di ko jëfal, di ko jëm ci wàllu màggal jëmmam ji ci ni ko Yàlla borom bi tabaaraka wa taala màggale. Xam le ne mooy xayru xalqullaahi, waaye mooy xaatimu nabiina, waaye mooy imaamul mursaliin. Nga fekk nu fii fi Kees di lenn ci sunu bunt ci ki nu yaakaar muy Seera Faal. Te Seera Faal waxoon ne màggal Tuubaa, korite njaareem, waaye nag gàmmo fii fi Kees. Lam jubloon ci defe gàmmo gi fii ci Kees itam, gàttandoo ko waa sawu jant. Waaw, loolu la jublu woon. Nim daa màggale bis bi itam, dañ ne taxsiimuhu bi sunnati, ni ko sëñ Tuubaa waxee noonu rek ci la Seera Faal tënku ak ñi mu àndal di ci màggale noonu ci guddi gi, ngir bëgg lépp lu ciy ngëneel di ay xiiwal rek mu làq ko ci, làqal ko ñoñam. Moom nag fi mu gën a sóoboo ci bis bi mooy daf koy jaarale ci kalimaatu laa ilaha illallah, tudd borom bi tabaaraka wa taala ci dëgg-dëgg, tudd ko ci turam bu sell wa. Bam ko daa def ci jëmmam tam fàttu ci néeg bi itam, dongo yi di ko def ci yëkkati ko ci kaw. Sëriñ bi nee na am na bis, nee na bi ñu tuddee Yàlla ba jant bi génn, Seera dafa daal di ubbi fenêtre bi, daal ne ah bisimilah jàmm. Sidi Karim fekk na booba ku ñuy wax Sidi Karim Diop moo doon jiite turu Yàlla wi. Dongo yëpp daal di yegg suuf. Seera Faal ba saa wax rek ñëpp dañuy toog déglu. Mu ne ko ah tur woowu de dama koo sóobu woon ba sa borom defal ma ci ijaabu daaray ni, defal ma ci sahadata daaray ni, defal ma ci nuuru daaray ni. La ma ci amoon ma téye ko nag, te xam ne bu ma koy sóobu lépp luy ay caaxaan daa dañ sama dëgg sama jëmm ji, moo tax sa borom defal ma ci cër bu toll noonu. Waaye daal ne Sidi Karim mu naa mu ne tur wi de li ma ci amoon dama ko dara dëxañ ba ëllëg yow mal xiyaam ma waaje ko maak sama ñoñ. Waaye kon turwaa ngoogu nag, waaye bu leen ko caaxaane, loolu la waxoon. Moo tax Seex dafa bañoon kuy tudd Yàlla buñ déggee kàllaamaam ak jëmmam bu ca lenn caaxaan nekk na lépp nekk dëgg. Ndax tudd ndax jëmm ju toll ne Yàlla ba ko ab jaam dee tudd, war naa xam ne kii ñuy wax xaaliqu kullu shay'in moom lay tudd, di borom xalaqa sab'a samaawaati bi xayri amadin tarawnahaa summa stawaa ala arsh. Bu ko dee moom nag nam daan tudde Yàlla moo taxan sun borom teel ko wuyu ci tur wi. Keroog nag la wax Sidi Karim ne ko tur woowu kat kon jox naa leen ci ndigal, bàyyee naa leen ko, waaye bu leen ci caaxaan. Moo tax foo gis nit kuy tudd Yàlla nga xool ne xam ne kii tudd gi mi ngi ko teg ci dëgg ak ak bëgg ak ak xàmmee, da cay wuuteeg kamilut ni moom, ndax suñ borom dak cay teel a wuyu saayir, wuyu ko ci wuyu baatin. Loolee nag la sunu wayjur yi di topp ba bis ni ki tey, nga xam ne ko fi nekkal Seera Faal rek da nga ànd ak njaboot ak Seera Faal gi, ñenn ci ñëw màggale si bis bi fii ci këram gii. Ndax kër gii noo ngi koy seeral ne liggéeyal na fi Yàlla, liggéeyal na fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye liggéeyal na fi Serigne Touba sangam bu baax ba. Liggéey bi mu ko fi doon liggéeyal itam, ndax Seera Faal ñëpp mën nañ koo seeral ne Dafa jëleen jëmmam jox ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul, te Serigne Touba nangul ko jox gi mu joxe boppam, muy wax li ñuy wax bayhu jaayante. Jébbalu nag damay wax jamono ju ne ma ne nit ki saa bu ko defee daa tay la jëmmam, waaye ndax dana ko jot. Cheikh Fall nag moom bi mu dikkee jox jëmmam Serigne Touba ci ay kàddu, bi jëf ji ñëwee dafa firndeel kàddu yooyu ci saayir, firndeel ko ci baatin. Te loola mooy lan? Dafa wax Serigne Touba ne ko jox naa la sama bopp àddina. Sëriñ bi ne ko waaw, mu ne ko àllaaxira jën jëm. Kon daa mel ni tay leen la jëmmam Sëriñ Touba ci ay wax. Waaye nag bi ñu xoolee wax ji topp ko, daa mel ni mi ngi doon jot jëmm ji, ndax dafa saxaan di liggéeyal Serigne Touba ci ay cëram ak njabootam ak alalam ba bàyyi koo fi. Kon jox gi mu ko doon jox naa la sama bopp àddina, kon bin toppee mboorum Cheikh Fall man noo xam ne kon li mu waxante nag Sëriñ Touba lu mu jëf la. Ñaari mbir rek la jaayanteeg moom. Ñu naa mu ne ko jox naa la sama bopp àllaaxira it. Àllaaxira ji itam ñiim fi bàyyi ñëpp xam nañ ne li Cheikh Fall waxantee nag Serigne Touba ci wàllu jaayante jëfe nañu ko, ndax fee mu tëdd di kër ak dëggam. Bu fa jaam Yàlla demee di siyaare jëmmi Cheikh Ibrahima Fall ji, xam ne ku ñu war a siyaaral te ko siyaare jëriñu, bàyyi fa sa alal. Ki fi nekkal Cheikh Fall day dajaale alal jooju, su màggal ak Touba jàllee mu yëkkati ko jox ko fi nekkal Sëñ Touba. Kon dañ ci jàngate ne kon ndeka dunduk Cheikh Fall gi Serigne Touba la ñeel, waaye faatam gi moom la ñeel. Te sëñ bi daf noo batale woon kàddu yoo xamante ne képp koo xaye da ngaa ne ci ginnaawam war nga caa tënku, muy bi xidmatin aw bi hubin aw aadiyaati. Nun nag biñ ko déggee te jàngat ko, buñ doon tànn ñi ko def dëgg-dëgg def ko, duñ mën a tànn kenn ku dul Cheikh Fall, ndax ak dundam yëpp lenn lu ci génn jëmmi Sëñ Touba ji amut, waaye fee mu tëdd lépp lu ci génn jëmmi Sëñ Touba ji amut. Te ñàkk googu mu ñàkk génn ci jëmmi Sëñ Touba ji da ci amoon ndigalal Yàlla borom bi tabaaraka wa taala, te moom moo ko wax, moo ñëw ci kippaaram ne ko Yàlla mii ma moom moo ma ne Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Cheikh Fall nag ne samay pexe, nee na mën a maag saaba yi ñoo bokk ay pexe, ndax saaba yi kat dañoo dikkoon jaayante yonent bi li ñuy wax bayhu, mooy mu dikk jaayante ak Sëñ Touba. Moo tax Sëñ Touba daan wax mag ñi naa leen saaba yi kat ñooy seen bàyyi ci diine. Cheikh Fall nag ba mu déggoo loolee, saaba yi seen ak jaayante lépp lu mu leen jaraloon, Cheikh Fall nee na ma seen jaral googee maa ngi ca biir ba mbaa fa waxanaa ko. Kon nag bis bu toll nii, bu màggee nii ci Yàlla, màggee nii ci yonent bi, màggee nii ci gaañu baax ñi, su dee cirub Cheikh Fall ma koy màggal fii ci Kees nga ñëw di couvrir bis bi, kon nun daje na ak sunu bànneex. Noo ngi ñaan daal bis bi nu amee fi ngërëmal Yàlla, amee fi ngërëmal yonent bi, waaye amee fi ngërëmal Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall ci barkeb sëñ Amdi Muudu Mbenn mii nga xamante ne moo ko fi nekkal te mat ko matuk saayir, mat ko matuk baatin. Ndax bi mu toogee ba léegi dafa jël pusaam bi ak wëñam gi di boole njabootuk Cheikh Fall gi, booleeg saayir ak booleeg baatin, te njaboot gi nangul ko ko itam. Moo tax bi nga ñëwee fii ci Kees fekk nga fi ñu bari ñoo xamante ni ñenn ñi Tuubaa lañ dëkk, ñenn ñi Mbàkke lañ dëkk, waaye dañoo ub kër ya ngir wuy si wooteeb sëriñ bi. Te pàkk bii Cheikh Fall dëkk na fi at yu baree bari. Ci titre foncier yi ngay dégg ne Cheikh Fall da koo am fii ci Sénégal, fii benn la ci, benn la ci.
Dafa mel lu ko fonkoon la.
Waaw, li taxan mu fonk ko itam dara du ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ndax li taxan mu fonkoon ko, bi Sëriñ Tuubaa nekkee njaareem daana fi togge ay ñam ñu koy teg ci saxaar gu ñuy wax rëgal yi ak lese, ñu yëm ñam yi Sëriñ Tuubaa njaareem.
Ci diir bu yàgg. Bi sëñ Tuubaa xamee nag ne lii ko Seera Faal di jëfal doonatul lum nar a bàyyi, te mu bëgg ko cee teggil ay coono, ci la jàpp ndaw yónnee ko ne buñ demee ne boo demee neel Seera Faal nee ko ku tedd ki nee na nga ñëw wuyu ko. Foofu itam dégg naa ci menn mag mu ne ma gëm naa ay waxam te nangul ko ko, nee na keroog ba ndaw li ñëwee ci Seera Faal fekk ko ci pénc mi, nuyu ko ne ko sëñ Tuubaa kat moo ma yónneen ci yow, mu ne ko lu yónn, mu ne daa wax ne nga ñëw wuyu ko. Nee Seera Faal dellusiwaatul ci kër gi, fa la jànge. Nee na mag ñi itam biñ xoolee fi mu daan toog nekkatu fi, ñu dellu ci kër gi xool ko newu fi, ñu topp tànk bi. Ñu dem ba dëkk bu ñuy wax Fandène, ñu fekk fa ay mag toog fa. Ñu leen dañuy seet sunu mag, sunu kilifa goo xaye nii day dafa jóge ci nun te topp ab tànk ba mel daa dugg ci dëkk bi. Mag ña leen am na ku fi jaar day, waaye boobaak léegi yàgg na. Ku ñuul te ab taxawaay te sol ñetti mbubb yoo xëyee dañoo rawante te bokkuñu ay melo, ñu ne ko kooka la ñuy seet. Mu ne ko yàgg na fee jaar de. Dégg naa am na dëkk boo xamante ne dëkk bu ñuy wax Puufun la, Seeraay ma Faal jaar na fa ci kër seen Jéeri Njaay, sama maam la man mii. Ba mu fa jaaree mel ni dafaa jaar xëy na dinaa ndox wala dallu, nuyoonteeg sëriñ Jéeri. Bi mu nuyoonteeg moom ba noppi, te fekk Jéeri moom dégg na ko waaye xamu ko nag, xamu ko saayir. Mu ne ko ku baax ki foo bàyyi ko, mu ne ko kees. Mu ne ko ah foo na ma jëm nii, mu ne ko njaareem. Mu laaj ko nu mu tudd, mu ne ko Ibrahima Fall. Mu ne ko ah tur wi de dégg naa ko. Mu xam ni tug yàlla ñëwal na ko. Te ñoom bu leen tug yàlla masaa ñëwal dañuy fexe ba jariñoo jëmm ja. Bi mu ko defalee ay teraanga nag ba muy tàgg koy dem nag, mu jël fasu naaru góor daal di ca takk ak teg ne ko njaareem daa sore, damaa bëggan daa ba ji nga war ko mu yóbbu la. Seer Faal di ko ne ah jéeri, mu naa ma ne ko wuyu si gi may wuyu si sama sang bi day yiw ma ciy amee te nga bëgg cee am duma la ko xañ, waaye na nga xam ne bis ni ko tey lu yor ak ru daa tund sama jëmm ji. Daal di jël ab tànkam teg ko ci dëggal ba, daal di fas dox tuuti mu daal di ko wàcc ne ko dellool daa ba ci kër ga. Waaye jéeri mu naa ma ne ko bis bu saa borom dikkee ab dogal sa jëmm ji su boobaa nay fii, ndax yërmande yàllaa ko laltaay moo ko tiim, fa lañ denc jéeri ma sëñ Jéeri Njaay mu puufun. Mu jàng wut si njaareem. Bi mu ñëwee mbir na la jëkk a jaar, ki ko gis daal dem ne sëñ Tuubaa man de gis naa fi Cheikh Ibrahima Fall ci dëkk mu ne maa ko woolu woon, sëñ Isaa la ñu wax sax. Nee ko mu ne na egsi. Bi mu egsi ba nuyoo bi loot, mu ne ko Ibrahima, mu naa ma ne ko ñam wii ngay toggee kees muy ñëw ci man te jëmmi yàlla tax te muy infaax, yiw wi réy na lool te xam naa dootul loo nar a bàyyi, ma bëgg laa teggil lenn ci coono yi, kon jox naa la ndigal nga toxoo kees ñëw njaareem. Ba mu ñëwee kii dëkk kër ku mag, kii dëkk kër Seex. Seera Faal di wéyal liggéey boobee ci moom ba ca déwén sa la ko togg nag jëfi weeru koor. Kon boo ñëwee fii dem ba léegi topp njabootu Seera Faal gi ngir bëgg a xam jeexital yi fiy rote, kon loolu fekk nga fi maam képp ki fi toogal Seera Faal am ci mbégte. La tàmbali ci set yi ak setaat ndax ñoo fi ne di suñuy kilifa. Kon ñoo ngi ñaan nga yàgg nu fee fekk, te kàddu yi rote ci ñun tam mu doon yes mën a jariñoo, ndax alquran kat moom wax naa yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man atalaa bi xalbi salim. Seera Faal jàng na ko, xam na pirim biir mi waaye xam na pirim kaw mi, te loolu la doon dund. Kon tam yow mi ñëw itam noo ngi lay ñaanal sa liggéey bi sa borom defal la ci nga am ci tànki kanam, te sa borom mosul seytaane ak lépp li lore wa salaam.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kattan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.